Deuxième bi nga taxaw. C'est bon.
Ci loo ne?
Très bien.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Naaj bi tàng na de, yaa ngi dox si naaj bi tàng bi de.
Waaw, on vit avec.
Ah bon? Mais yow fan nga dëkk fi?
Pas loin. Ci kanam rek.
Pas loin ci kanam. Da nga naan.
Waaw, pourquoi loolu intéressé
Parce que yow sa bopp yaa ma intéressé.
Gaaw na.
Ah waaw. Loolu ñëw tàggoo di sama bopp. Ah.
Côté boobu laa dëkk, ci koñ bi.
Mais ci koñ bi dama bëgg juste nga ne ma ci koñ bi fan.
Boo jaatee premier.
Premier kër. Ah bon? Mais mbaa seen waa gaale amuñ benn problème rek?
Xaj buy màtte de mi.
Xaj buy màtte. Ragal lu ma loolu, man doomu bambara la. Te suñu kër dañuy yari xaj, waaw.
Kon baax.
Est-ce que d'accord nga ma seet si la?
Nay Nay léegi, nay léegi.
Moo teel.
Dama gis lu ma Intéressé nag moo tax ma wax loolu.
Moo maa ngi lay xaar. Maa ngi lay xaar.
Ah baax na, su ma ñëwee ku may laajte?
Adja.
Adja laay laajte. Macha Allah, sa tur bi dafa neex sax yow Adja. Est-ce que mën naa am sa numéro? Baax na, dinaa la woo léegi kon nga enregistré sama numéro. Xam nga man moom dama doxul sax ci daraay caaxaan, dama di kilifa nag. Xam naa nag c'est la première fois nga may door a gis, mais su ma amul lu ma gën a nag damay ndogu si tey.
Yaa ko teree neex.
Ah bon? Léegi bàyyi ma def nii kon, léegi da ngay jàppale ci lii nga defalaale ci ay ginaar. Loo sant rek bu jaree doole sax nga doole, su ma ñëwee man mooy loolu noonu remboursé.
Moom bari na. Doo ko rëccu.
Ba tey neex na.
Doo ko rëccu.
Ah.
Si liggéey la tey tey. Tuuti dama lay lekk ba nga set wecc. Ñëwal ndogu si.
Kii moom moo mujjee ñëw chaque.
Koor gi xaw naa métti de.
Waaye doo ma toog fii.
Daanaka.
Da maa bëgg a séparer ak sama mboore.
Maa lay
Waaye man dëgg
Lii du yoon. Xam nga ni fii chaque jour maa fiy toog.
Non, garaaw.
Ay place yaa ngi animé, boo bëggee dënn moom da ngay teel a ñëw.
Fii coco garaaw.
Tàmm nga ko chaque jour yaay mujjee.
Waaw yaay mujjee ñëw ba ci lan?
Yaa ma ku ñu xaar?
Ba ci lan
Bien sûr.
Ku ñu xaar?
Seen papa de lay xaar.
Ah.
Ñu xaaree suñu papa.
Yàgg boobu ba tey xaw ma heure bi kañ la ko daan fekk ci àll bi.
Waaw yow nañ tàmbali.
Woo ko, woo ko.
Tàmbali lan?
Woo ko.
Ah, woo naa ko di.
Woowaat ko.
Woo naa ko de.
Ah, woo ko. Yow est-ce que sama papa ngay woo sax?
Bien sûr, xoolal mu ngi nii.
Est-ce que haut-parleur?
Yaa ko.
Du père de voilà.
Mu ngi sonné.
Ah.
Eh, sama yaay daa bëggante de àjja.
Ah, lu tax ba ma bëggante tamit.
Ci maire yi.
Lan la ngeen defaatee?
Waxuñu yëpp suñu yaay la ñu wax.
Seen papa leen yaa ko.
Barki leen màggee nii.
Yaay lii mu ngi sonné rek.
Xaaral ma woowaat ko ba xam.
Eh, dernier appel la ñu après dañuy tàmbali de.
Ay de comme heure bi daana ko fekk ci àll. Doo leen xaar ma xam ba xam jàmm la wala du jàmm.
Maire bi
Ay jàmm la nag, sama papa moom xam nga ni du wax lu dul jàmm. Coupé na ko.
Demul di.
Ah waaw.
Waaw yow am ci ndogu lii ci tàndarma yi.
Yéen est-ce que wóoroon ngeen bay ndogu sax?
Bébé, est-ce que xam nga ne li ma arrivé tey nii c'est la première fois mooy doog a arrivé.
Sérieux?
Billaay sérieux. Ndogo àll mësuma ko def.
Loolu waa sax nag.
Te tey jii wax dëgg Yàlla xam naa ne kër gi jaaxle nañ trop nag.
Ah oui, dañuy kii foofu rek, bàyyi leen foofu.
Ah, mais est-ce que du yaa ko jar tamit nag?
Lii dama am chance nag.
Non, non, li ma am sens. Parce que man may dox sama oto pan may dox ba yem ci yow nu mu gaawee dafa ëpp.
Noo gisee ndogu li nag?
Ah macha Allah. Kon feem yi mel ni am na.
Ñu am ñaareel bi rek.
Ah xaaral ma noppi parce que ka ma bàyyi kër ga tamit moom it macha Allah, waaye bëgg ma mu mere ma de.
Moo koy gérer de.
Merci.
Xam nga waa moo lay jox.
Sama papa fu mu ba fu mu toog rek moo fa teg boppam.
Seen papa heure bi da ko mës a fekk ci àll.
Peru nante la de.
Père bi di nante.
Liggéey si àll bi de.
Di lijjanti ay kotam.
Yéen doon nañu may ñu ndogu ngir Yàlla.
Lan?
Ay kotam lay lijjanti. Yow daa xam sama papa rek. Sama papa xam naa ko.
Même ka.
Bu la xel li ñu ne waaw bu fi jéem a mer nag.
Ah déedéet.
Xam nga lu ñu lay wax. Sama yaay lu muy insisté nii day woote nii.
Meru na waate la.
Sama yaay nekk daa nobaate nag.
Lii.
Lii.
Làmmiñ bi te ndogu.
Loolu man mënaguma ndogu, xaar.
Mënaguma ndogu, sama yaay day woote nii ba tey de. Mboore mboore wuyu.
Père bi nag muy ndogoo feneen. Leer na.
Père bi daa jàpp gaam feneen. Loolu leer na ma.
Astafurlah.
Waaye fu ñu koy taf?
Lii dañoo yabaate.
Fan lañ koy taf?
Ndogul, bu leen déglu.
Fan lañ koy taf?
Ah, yoon la ñu jël. Ah, yow doon diw may na ko.
Ousseynou, am na sa téléphone ma xool man.
Abal ma la de.
Pour lan? Woo sama papa.
Abal ma la de.
Yaa booy. Li ma la wax boo ko gëmul.
Abal ma la de.
Ah, li ma la wax bu la doy moom dara dootu la doy. Hee, sama yaay dafa génn.
Te daa génn de. Ña fi bàyyi yére.
Yéen da ngeen a réew.
Am.
Dëgg la, lii neex na de.
Mère.
Yaa booy.
Ma seen morom de.
Ah waaw,
Da nga laaj ah.
Maa ngi jégalu.
Ah.
Man de foogoon naa ne nobanteeg mère jeex na.
Coupé.
Buñ nobantee xaw fu ñu jëm.
Coupé.
Mën na borom nag, macha Allah.
Pause. Maa ngi pause. Maa ngi fiy bëgg a yàgg, mu ngi guddi, njaboot gi dinañ gën a jaaxle, damay ragal fekk leen sax ñu nelaw. Xam nga nu ñu def, danga may bàyyi ma dem ba beneen yoon ñu gën a yaatal, tu vois, ñu dem. Du ma doxaankat, artiste la, damaa jàng art.
Doxaan la de, dañuy daje ci ruq.
Mosuma daje ak yow.
Ah.
Ñu dem.
Mbéri na.
Comme la wax xale bi ba mu jox la boppam ba nga biiral ko rek yow.
Ñu dem.
Waaw, mais waxtaan bi nag neex na lool, macha Allah, mais xam naa ne damay ñëw ndaw parce que ñaari boy yi ma bàyyi ci kër ga.
Waaw, danga may yàqal
Ñoom laa gën a ragal ni seen yaay, ndax xam naa ne jaaxle nañ te ins bi moom mu ngi bëgg a guddi.
Mais bul yàq waxtaan bi, ñu ngi soog di commencé di.
Non, xam nga rek. Nu mu demee la, xam nga rek dafa ni dama di kilifa te ndogu mosuma fekk ci.
Yow soow baa ngi nii ci biir, ma bëgg ko génne, nga dallu ba ci kanam.
Àll bi. Beneen bu may ñëw mooy dàq.
Mer naa de.
Sama entreprise bi laay tëj, ñëw fii ñu yendu ko.
Boo yëgg aawa di la rey.
Wala jikko njóobeen rek, mais nag fi nga génne dafa garaaw de.
Da ngay laaj.
Baax na, waaye wuy ma, affaire moom mënta yombee noonu, il fallait que ma joxaat la vite fait, comprendre.
Boo paree rek pare naa.
D'accord, on se Naa la woo.
Incha Allah. Eh bébé.
Naa la woo yow.
Kilifa la moom.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Jaara, ci loo ne?
Maa ngi sant bu baax.
Yaa ngi si jàmm. Ñi lan moo leen yéegal ci salle bi ci kaw? Ah? Eh.
Alaaj.
Ñi lan moo leen yéegal ci salle bi ci kaw? Salle bi ci suuf laa bëgg ñu fay frek. Salle bi ci kaw bëgguma benn xale di fi yéeg di ma déranger.
Damay génn waay.
Père, foo ne woon?
Dañ maa dóor.
Jug leen. Yéen ñaar ñu ànd.
Toogal ba noppi.
Bu ma ne toog leen ci suuf.
Père, xool
Père, fi ma jógee jëlee nga fa tàngoor de.
Jóg leen.
Ousseynou.
Jóg leen ba pare.
Coco coco.
Boy, mboore laa ko sax, père laa bañ.
Lan la nii?
Da ngeen boole ba pare soo koy tëdd.
Ñu nee naa leen à chaque fois bu ñuy ndogu nañ ndogoo ci suuf.
Ah waaye man dama laa xaar ba sonn, gisuma la, man naa leen wax ñu.
Loo may xaaree sa téléphone?
Man de tiitoon naa ndax man dama la woo ba sonn, mujj gi sax appel paaseetul, man maa ngi xalaat lu ne.
Noonu la demee nag, jàppal na noonu la demee.
Waa si loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Xa xiif nga de xanaa?
Xiif naa kay, bu ma ne xiif nga da ngay indi ndogu yi ma ndogu.
Waa baax na, léegi doo jóg nga simmeeku nii nga changé moo gën. Waaye boo xiifee di def sa yëfi jóobee nii nag.
Ne bul xiifee di def sa yëfu njóobeen.